Dama nekk ci prison bi. La waat naa ci Yàlla ni ku jéem pour génne ma, ma rey la, parce que ci vacances laa nekkoon. Ma xëy rekk ndeke Mamadou Dia dem na tëral ay tëralam rien que pour ma génn, te man ci sama aljanna laa nekk. Mayit ma lànk ba tëdd ca naaj wa. Man sama kër prison la, kon war naa ragal prison. Mu dajale sëriñ sëpp pour waxtaan ceeg ñoom ndax ñu jàppale ko ci. Kii wax, kii wax, kii wax, kii wax ba mu bëgg indi confusion. Mu ne xam ngeen lu xew, defal leen ma fàttee rekk te jóg dem. Ñu defal ko fàttee jóg dem. Mu yabal si Alaaji Mat Lamin Jéen ak Alaaji Yusu Jóob, di leen dem leen wax sama mbokk ni ko waa ak kenn ci waa rajo bi dama dimbale rekk defal ma petite déclaration, ndax bu génnee ay bañ a am. Alaaji Mat Lamin Jéen ñëw wax ma ko. Moom nag Alaaji Mat Lamin Jéen dañu meloon ni maak moom ay doomi bàjjen lañu, Yàllaa ko dogaloon rek waaw ci jaxasoo gu mu indaale borom rajo bi ni ñaari baat rek. Ma ni ko est-ce que seetlu nga gravité li nga may laaj? Ma ni ko ku ñu tuumaal ba noppi te moom mooy def déclaration. Ma ni ko fu mu xewe? Ma ni ko déedéet, seetlu ko rek aqliyan wa mantiqiyan. Ku ñu tuumaal ba noppi te moom mooy def déclaration, fu ngeen ko mës a gis? Mu dem wax ko Mamadou Dia, fekk wal joojo ngi toog, wal joojo ni ko Cheikh moo wax dëgg, nun ñii noo war a def déclaration waaye du moom. Ndeysaan ba gannaaw gi ma ñàkk pexe faf génn, te gën a lu ma woon nag, barke xalifa gën a lu ma woon. Ba ñu génnee nag Alaaji Ma Lamin Jéen ni ma man daal li ma ci xam mooy ku bari noon dangay wattandiku génn waxtaan, ma bëgg nga bàyyi waxtaan ba faw. Ma ni ko d'accord. Ñu teg ci 3 semaine Ndakaaru ku nekk jël yet wuti sa morom, mu daw ñëw ni ma kaay àtte nu, ma ni ko ma lànk. Mu ni ma dimbale ma rekk defal ñu gàmmu ci Ndakaaru mu fay ay wi. Ma ni ko mënuma ko. Mu dem gisi jigéen ji wax ko ko, jigéen ji ni ma demal, pexe amu ci. Ñu def gàmmu ga ca jumaa ja, tabarkalla tabarkalla tabarkalla, kenn wutewu ko. Yàlla def ca ndam bu day na ñey.